Victoire, cinq victoire.
Ah, tu vois.
Ndaanaan nga.
Waaw.
Boo xoolee li mu bëre nga xam ne ndaanaan a bëre. Waaw.
Caxabal la ko def yëg ko.
Waaw, dafa encaissé coup.
Dafa encaissé coup.
Dafa encaissé coup vraiment. Waaw, mais Lamine, li may wax rek, barke Seydina Mohamed, mënuma bë musuma bëree lamb une minute.
Waaw, bii de xaw naa
Si bii rek laa bëree lamb bu yàgg.
Waaw.
Mais daa am nu mu demee.
Nan la
Daa am ñu ma bëreel.
Nan la demee?
Waaw, waa Ngoy Aliou lañ maa yëpp. Barke Seydina Mohamed. Waaw, kon lii mënul ñàkk.
Dañ la yëpp wax la lan luñ la wax.
Kii mën naa nekk mbër.
Ñoom dañ ma ne roi lañ la sës.
Waaw.
Te loolu yéen boobu dafa dis. Yéen boobu dafa dis te dafa métti.
Dañ bëgg a nekk roi.
Waaw, kon te man xam naa fu mu war a jaar.
Ok.
Te maa ngi toog sama papa, maa ngi toog sama papa, dëgg sama papa, Père Bala.
Waaw.
Dina ma tey si Non, Abdoulaye Ndiaye.
Ah, mooy sa manager?
Abdoulaye.
Mais kii sama papa la.
Waaw.
Moom sama papa la, ñoo bokk benn koñ.
Dëgg la de.
Déggoo, waaw, mais gannaaw loolu noonu, bu ma joxee Caatu Ngéwél, Caatu Ngéwél mu bëreeg moom.
Nii.
Waaw, si signature bi nee naa ko sa papa Gamou Gueye laa soxla.
Papaam kan mooy papaam?
Seydina Mohamed. Gamou Gueye, si papaam Gamou Gueye laa soxla laa ko waxoon.
Ah, Gamou Gueye bu Tëngéej.
Daa Gamou Gueye bu Tëngéej.
Waa Gamou Gueye tolloo ngeen moom.
Ah, mais lamb la rek, papa.
Mais Gamou Gueye kaañ la de.
Papa, man amul ku may soor si lamb. Su ma naree soor lamb, ma bàyyi bëri. Mais avant tout maa ngi sant sama papa Ibrahima Baro. Ibrahima Baro maa ngi koy sant bu baax, dafa son kooku damaa jàppale si ay ñaan, jàppale ma si côté musique lépp. Waaw, di sant waa Touba Toul, ñoom mam, ñoom ñëpp. Waaw, di sant si waa Ngoy Aliou Sylla 54 villages yi, di sant Mabé Cedo Cedo bi, di sant Fallou Casamance, di sant waa Déggo yëpp, maa ngi leen sant ginnaaw raay bi, waa Pikine ñëpp dañoo jàpp nañ si am affaire bi, waaw.
Waaye fëgg
Di sant waa Paku Lambaay, maa ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Di sant bu baax, di sant ñoom mam.
Merci, jërëjëf. Ñu dem ci tuus Feugeula bu Ngor.
Di sant Abdoulaye Diop.
Wala boog Baye Mandiaye.
Bu baax a baax a baax.
Aywa.
Waa Wakaam seen dooma ngoog.
Jox ma numéro.
Waa Yoff seen dooma ngoog.
Aywa. Kaay nañ dem.
Waa Ngor seen dooma ngoog.
Non, kii géej waay la, nañ dem seetaan tuusu Baye Mandiaye.
Baye Mandiaye nekk ci digg bi.
Mooy tuus, waaw.
Ah.
Mook adversaire am ñoo dàq a fecc ci làmb.
Ah kay. Mais daa mel ne adversaire bi li mu fekk tey bariwul ah.
Waaw, mais Baye Mandiaye itam danseur la.
Baye Mandiaye fecckat la, ah kay. Eh, mbër la boo xam ne tam saa bu ñëwee ci làmb day nekk en forme ah.
Waaw.
Boucar Ndour.
Jërëjëf, loolu am na solo. Diggante Général Malika ak ki nga xamante ni moom mooy Alioune Seye numéro 2, yaakaar naa ñoom ñaar ñoo des ci tuus bi actuellement. Waaye Joo mi ngi toog, Joo bu benn baraak.
Waaw Lamine.
Joo, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm Lamine, maa ngi si jàmm baax a baax a baax.
Kan nga daan, 55 wala kan?
Waaw, 55, waaw.
Ah.
Waaw.
Ma bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Waaw Lamine, waaw.
Nga wax ñu ni nga ko daan aussi ñu tegal la ko.
Waaw Lamine, yow tamit maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la fay.
Waaw.
Waaw yow, ndax yow moom nit ku baax nga.
Jërëjëf.
Waaw, Yow moom ku ñëw sa plateau da nga koy dalal naaj ñu waxtaan.
alhamdulilah. Ah, mooy yoon.
Waaw, di sant waa benn baraag rek, Yëmbal, Malika, Buun, Kër Massar ah.
Waaw.
Waaw, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ni kontaan naa si ñoom, di sant ñi ma jàppale si combat bi yëpp. Ku si mel sam papa Talla Diop, papa Da sam.